Mamadou Fofana, ni ñu ko gisee si Dakar Dem Dikk, gis ko ci ONAS, noonee tamit lañu ko njortee ni moo nekk ci kër gi di groupe La Poste. En tout cas ay jafe-jafe la liggéeykat yi di jànkonteel, bëgg ñu auditer leen.
Mais audit mooy dëgg. Audit dafa war. Nit mënuñu la dénk alalu askan wi sawaay ba pare duñ la auditer. Mais loolu xanaa kay loolu moom c'est les règles les plus élémentaires en matière de finances publiques ak lu jëm ci yorinu gu sellu alalu askan wi, mu di bonne gouvernance. Et loolu day dafa nekk dëgg. Li waa Dakar Dem Dikk wax, waa ONAS wax ko, boobu taxawaay la liggéeykat ya nekk LONASE tamit war a am. Am na kër yoo xam ne il faut ñu auditer leen, parce que ay kër la yoo xam ne la fay dugg ci milliard daa bari. Doxalin nga dégg nga saa su ne ñu koy ŋàññ, mais mënuñu bàyyi ay nit ñu gérer, après ñu bàyyi leen ñu dem noonu comme ça. Loolu moom mooy lan? Bu ñu nekkee ci république di prôner bonne gouvernance, di prôner reddition des comptes, di prôner li nga xam ne moom mooy yorin gu sell, mais kon day jaar yoon nit ki boo paree ba paree ci li nga xam ne mooy liggéey buñ la dénkoon, mais ñu auditer la. Syndicat loolu moom mooy taxawaayam. Mais ñu mel ni waa LONASE taxaw naan waaw suñu directeur lii, suñu directeur la bëgg ko layal, te la ngeen di lay la ca ëpp Lat Diop ci boppam moom moo ko fi wax te def ko fa sax pratiquement. Ngeen taxaw bëgg a taxaw ne waaw waa ji dafa set wecc. Yéen nekkoo leen Cour des comptes, yéen nekkoo leen IGE, yéen bokkoo leen ci benn corps de contrôle bu état. Ngeen bëgg a taxaw ne waaw waa ji daal moom gonga daal nu mu doxalee noonu la, te ñëpp gis na ne sa waay moyens yi nga xam ne yore na ko ci campagne. Mais am nañ droit laaj loolu fan la ko jëlee ak kër ga nan la ko yore. Promotion interne yi am ci biir këru liggéeykaay yi, xam nañ ne gars yi du nañ koy doxalee, du dëgg du yoon, yëfu maa tey moom moo ci am. Kon donc la war moom mooy audit mën a am, muy LONASE, muy ONAS, muy Dakar Dem Dikk, muy beneen kër boo xam te ne nii nit ñi dañ fa nekkoon du fa jiite te mu amoon koppar gu bëri goo xam ne kopparu askan wi moo fay dugg, mais yoon la ñu audité leen, te loolu moom mooy taxawaay bi. Maintenant nag dañoo am ay corps de contrôle, kuñ ci ne kii moom jël na wasalaam, kuñ ne kii jël moom moo jëlit, du tee ñu jël ay sanctions lal ko son ndodd pour keneen kuy mën a gérer aussi mu mën a sàllu ak lu jëm ci wàllum yorin gu sellu kopparu askan wi.
Ñu wutali sa diwaanu Louga, Simon Pierre Faye, ña nga xam ne ñoo fa amee jàngoro yi roñoo ci ay jafe-jafe la ñu nekk. Appareil bañ doon defee dialyse dafa panne, mat na léegi ay fan, jàmbat la ñu ngi koy beccee boor bu ne. Dañuy dem ci yeneen ci diwaan yi fu si mel ni Diourbel ngir ñu mën leen a jël en charge. Loolee metti na lool ci jamono ji nga xam ne nee nañu 11 millions mooy defar appareil ba, am na 7 millions yi nga xam ne teg nañ ko ci table ji nga xam ne nag lañ sa jublu moo di dimbali askan wa. Ñu ànd see Gàllaay si laa ci ay leeral.
Muy daanaka aw tiis fi mu ne ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bi ci Louga.
Il s'agit du service d'hémodialyse de Louga qui a une panne. Et cette panne impacte négativement sur les malades. Parce que l'hôpital est obligé aujourd'hui de transporter les malades de Louga à Diourbel.
Ñi jalis ci diwaan bi nag seeni xel dalatul dara.
Man fii laay dialysé ci centre bi. Bi ma fi ñëwee itam yàggul. Waaye nag diggante bu gàtt rek machine bi daal di am problème. Ñu nekk nag ci jafe-jafe yoo xam ne wax dëgg yàlla ñun malades yi sonn nañu lool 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 sax. Lu mat 4 heures d'horloge nga di ko daw di dialyse yi di dellu soit sa kër. Li nga xam ne mooy moo yàqoo fii. Waaw, muy doon loo xam ne nii moom bu jaxasoo ak deret yi rek léegi mën na fa bàyyi loo xam ne nii mën na laa yóbbee musiba.
Te tey jii li nu dal ñun ñuy jali du xaar loo xam ne nag li la dal du xaar la ngay fajoo bu la ca bëggee xaarloo ñu ngi lay gaañ. Te li tax nag duñ noppi mooy duñ noppee dañuy delluwaat ca kër ya, te ñun buñ delloo ca kër ya sëg ya lañ jëm.
Ñi feebar bi dal ci réewum Sénégal gépp 2000 doomu aadama ak 500 lañu, te 1200 rek la ci nguur gi wàllu fi mu ne. Kenn ku nekk ci ñoom nag di def ay bés bu jot ñetti séance yu leen di dikke bu ci ne 10,002.
Yaakaar naa boo toogee ñii di jalis tey sa yaram dana daw, ndax li ñu amoon lépp def nañ ko. Ku la doon dimbali day dem ba yàgg dootu la dimbali, da lay jéppi.
Association Clé ëmb waa Louga yu jóg ngir taxaw hôpital bi nag jot nañoo dajale sax 7 million ci 11 million yu ñu ne mooy réparer machine bi. Dàquñu sax wut beneen bu bees lëkkaloo ci ak mbooleem doomu dëkk bi.
Galaye Sylla, bu ñu desee si appareil bu panne boobee te ñu si defee dialyse daanaka di ko faral di daan jëfandikoo, nee nañu nag geneen jafe-jafe ñu ngi koy dund, mu di ñàkkum ndox. Ndox ma nga xam ne moom la ñuy rootee wala moom la ñuy xëccee ca forage bu l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba ci boppam daana tax koo jàkk, te ñoom ñi nga xam ne dañoo feebar bu ñu jëfandikoo ndox moomee daanaka yokkum jàngoro rek lay doon sa ñoom. Président bu Association nationale des hémodialysés du Sénégal mooy ni jàmbatee Cissé Sarr, ñu teewlu ko.
Ndoxum Louga dañuy wax, mais ndox mi baaxut sax si ñu wérut, waxuma laa ñu wér, ndax li fi nekk Dafa bari ci aluminium calcaire bi 18, loo xam ne 0,0 la war a nekk, tey mi ngi ci 12. Tey nag dañuy interpellé waat ministre bi yor wàllu ndox mi, na wax ak ñi yor ndox ci Sénégal te yor ndoxum Louga, nan saytuwaat ndoxum Louga auprès de Lac de Guiers. Ñu naan la lu toll nii moo fi am, lu waral loolu? Nan ko saytuwaat bu baax a baax, ndax Lac de Guiers a ngi nii. Bu fekkee ne ndox mi ñëw ci hôpital bi jógewul Lac de Guiers, nan fexe branché ko ci Lac de Guiers bi ndax calcaire bi wàññeeku, parce que aluminium boobu kat buy dem suñu deret moom bu baaxee buñ ko dundeem at jàmbaar lañ. Loo xam ne 0,0 fi mu toll nii nag, machine bi fi nekkoon di dox bu seggee day def 0,018, te ba tey loolu dafa bari. Xam nga lu nekk 12, machine bi di ko segg, di ko segg, di ko segg ba muy def 0,018, ñu ne dafa bari.
En tout cas dafa mel ni jamono jii de boo amee jàngoroy roñe bi boobu dem Louga, ndax ñu ngi ci ay jafe-jafe.
Oui, parce que Louga ci seen bopp nee nañu dañuy obligé hôpital bi ci boppam moom mooy référé malade yi yóbbu leen Diourbel. Fekk ak la fa nekk également ci Diourbel ña koy fréquenté, mu war a nekkaat beneen situation. Moi je me pose juste la question: ana kilifa yu ñu dénk hôpital bi? Ana kilifa yooyee, luñ ci def? Parce que apparemment pour réparer machine bi ñu ne 11 millions. Am na benn kuréel gu góorgóorlu dajale seeni buy ak seeni Dakar ba indi 7 millions. Mais kon ana ñi ci des? Ana waa hôpital bi?
Mënul sax compléter somme.
C'est man foofu laa amee problème. Et puis l'autre problème, conseil départemental bi tamit nga xam ne hôpitaux yi ci ñoom la dépendre, mais ana ñu ñoom tamit, luñ ci def pour soulager askan wi? Xanaa duñ ma ne dañuy toog ba télé bi génnee ko nii ñu koy doog a yëg ñoom tamit? Ah déedéet. Donc dafa jot ñu wutal leen solution. Hémodialysé yi moom, Mambay, amul ñu leen gën a sonn. Ñi sonn ci réew mi, ñii dañ cee jiitu wala bokk ca ña jiitu, parce que après on a vu ñi nga xam ne amee nañu cancer ak ñeneen ak ñeneen. Mais hémodialysé, ku toll ci feebaru roño nga xam ne machine moo lay dimbali nga mën a raxas sa deret, sinon musiba am. Mais kon nañ ci taxaw. Lii nii warut a mën a yàgg. Et je pense que comme kilifa yu bees yi toog nañu ministère de la santé démb, am nañu kilifa gu bees, mais ngir Yàlla nañ leen gëstu nu mu gën a gaawee, parce que lii tam mën na indi beneen situation boo xam ne kenn souhaité wu ko. Nit ñi bu ñu góorgóorloo ba dajale seen yëf ba indi. Et puis li ci gën a garaaw mooy centre d'hémodialyse yi yàggul yii bu mëtee ay at seulement ci ginnaaw, parce que li ci ëpp Dakar lañ ko doon defee. Nguur gi fi génn moo góorgóorlu ba def ay centre dans les régions. Mais bu tolloo fii ba ñu ne la machine ba taxaw na, machine ba panne na, mais nañ ci gaaw wut solution. 7 millions tege na ci table bi, ay nit a ko dajale. Li ci des, ngir Yàlla, kilifay Louga, kilifay waa ministère de la santé, kilifay conseil départemental bu Louga, nañ ci góorgóorlu te soutenir bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy hémodialysé yi.
Nañ ci bàyyi xel bu baax ñu.